Chauffeur bi fi tombé daf na ma bis bi dafa génn troisième position, yem ci camion bi, far camion bi cëppeelu mu topp kawam. Xam naa tamit chauffeur bis bi da doon rawale boppam.
Falaa nekkoon dem si guddi, yéeme na trop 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 trop. Man li ma fa gis dem ci guddi, vraiment damaa ñëw mais mënuma nelaw.
Virage yi liñ ciy def baaxut. Nga gis ñetti oto wala quatre oto, nga yor bus wala nga yor camion bugg a doubler, vraiment loolu erreur la.
Chauffeur beeg apprenti bi yëpp dañoo décédé quoi. Chauffeur bi fi tombé daf na ma bis bi dafa génn troisième position, yem ci camion bi, far camion bi cëppeelu mu topp kawam. Xam naa tamit chauffeur bis bi da doon rawale boppam, parce que boo gisee ni mu dawee nga xam ne boppam da doon dawale quoi. Mais malheureusement comme li muy daw bëri na, mënul daw quoi, la demee.
Man li ma mën a wax si choc bi, xam nga nit doomu aadama da ngay dal, dal mooy njëkk. Chauffeur da nga war a teey ba pare avant tout. Soo teeyee loo dugg lu ne di nga si mën a génn, parce que soo xoolee lii dafa ñaaw. Dëkk bi fii yëpp ay virage la, soo fa duggee waroo daw moins de 50 à l'heure. Mais fii bis yi ñoom pour ñoom dañ lay fekk sa kaw signal sax génn la dem sa yoon. Ñoom pour ñoom nañ jógee dem wàccee client yi, xëy toog commentaire démb heure bii laa départ, heure bii laa arrivé, loolu du liggéey.
Bari na trop trop trop, bari na moom, wax dëgg Yàlla bari na. Ñun ñi daal moom ñemeetuñoo toog sax jaay ndax accident yu bari yi. Da nga gis oto bu daw fee du daw ndànk, xam nga ne da boo tolloo fee da nga war a daw ndànk, waaye dangay daw a daw a daw a daw ba ñun ñi nga xam ne sax bu ñu seenee oto ba dañuy bugg a daw.
Dëgg la, fii day bari accident yu te accident yu métti lay doon. Yéen aussi tamit ci chauffeur yi la, parce que da ngay yor oto boo xamante ne muy bis yi transporteur, li nga yor ci ay doomi aadama dafa bëri. Nga doon xale bu ndaw di def loo xamante ne naka su dul noonu la, yaa ngi dégg, mais ay nit nga yore te kenn banul bakkanam, ndax dee moom kenn buggu ko.
Waaw, sama mbokk chauffeur daal ñu gën a bàyyi seen xel si tali bi, xam ne ñun ñëpp ay borom njaboot lañ, ay borom famille lañ, di nekk suñu gannaaw dafa yaatu, ñu respecté li ñuy def quoi, am na ci solo. Surtout sama mbokk chauffeur yi bis yi, liggéey bi kenn mënu koo jeexal, kenn ku nekk li sa wërsëg rek nga mën a am. Boo defee ndànk di nga yegg fi nga jëm te doo sonn, parce que soo chargé 60 personnes ay nit nga yeb, même boo yeboon ay yeneen sax da nga war a respecté li nga yeb, nga yeb ay nit. Ah, lii dafa métti, soog bi dafa métti trop, man mosuma gis soog bi mel nii vraiment.
Message yi mooy ñu def ndànk, yokk yaru. Chauffeur dafa war a yaru. Chauffeur avant tout da nga war a am yar, am teggin, respecté nit. 90 personnes du caaxaan. Camion ku koy dawal ku ne responsable nga war a doon. Responsable mënut a weesu ñu jël valeur 60 millions jox la ko, nga chargé marchandise, nga ñëw leneen dogal la si. Luy responsable yow lay doon. Kon da nga war a dal daf tey. Man daal loolu la am si lu may lancé sama mbokk yi, xam ne li fi nekk yëpp mënuñ ko jeexal.
Vraiment daal lii daal na chauffeur yi daal góorgóorlu wàññi vitesse yi ci biir dëkk bi. État bi tamit def ay jéego xoolaat tali bi. Tali bi aussi dafa xat trop, dafa xat trop. Tali bi yaatu na, nañ yokk tali bi, jéem a xool aussi ci biir village yi ñu def ci ay dos d'âne, ralentisseur, comme ça oto yi mun a wàññi seen vitesse yi.
Gouvernement bi war nañ dimbale nit ñi. Dëkk bi àll bi nii nañ yokk tali yi, population bi yokku na, Oto yi yokku nañ, tali bi xat na, nit ñi teeyatuñ, dafatuñ ndànk.
Teaser li ñuy wax noonu doo daan dañ dafa war def fee war a am.
Wax dëgg Yàlla, dañooy sàkk ndimbal rek pour ñu dimbale ñu, aar ñu ci doo daan. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañu ngeen dimbale ci ngir Yàlla ak suñu élèves yi jóge ci école yi di jàng si. Bu ñu ñëwee taxaw fii, dañuy taxaw taxaw a taxaw te duñu mën a jàll ndax oto yi dawee noo xam ne ñun sax duñu ñemee.